Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci suñ ëtt biñ tudde delluwaayu képp kuy gëstu ci Sëriñ Tuuba. Comme niñ ko baaxee waxe rek, li ñu ci xiir mooy fexe ba képp kuy gëstu boo ci dellusee rek, li nga xam ne mënta ñàkk nga xam ko ci Sëriñ Tuuba akub wooteem akub njàngaleem dana la leer naññ incha allah. Ñu fas yéene ko def ci ay audio, def ko ci YouTube bi ba képp kuy gëstu xaaj bu ne danañ ko wutal aw tur ba gëstu ba dana yomb ci yow. Ba tey tamit ñi ngi ci tànki def ko ab téere, waaye nag mu nekk téere boo xam ne nii ay xaaj yu wuute lay nekk ngir nit ñi di ko mën a topp. Te incha allah danañ ko def ci làkku wolof, bind ko ci mbindum càmmooñ, def ko ci làkku français ak ci làkku anglais incha allah ngir mu gën a mën a tasaaroo. Ndax bari na ñuy bëgg a gëstu te duñ am léegi-léegi delluwaay, wala buñ amee delluwaay tamit lu ci ëpp ci arab lay nekk te léegi-léegi dana jafe ci ñoom. Ñu bëgg koo def ci làkku wolof, mu nekk ay audio yoo xam ne dañ ko monter ay vidéo def ko ci YouTube bi ba pare yaxal ko ci ay téere ci mbindum wolof, def ko ci làkku français ak ci làkku anglais incha allah. Ñu ngi ñaan suñ borom mottali ko te gërëm ko. Kon xaaj bi ñu weesu moo nekkoon juróom benneelu xaaj ci delluwaayu képp kuy gëstu ci Sëriñ Tuuba. Ñu tàmbali woon ab wooteem ak yi nga xam ne jot na koo taxawal ba wax ci melow ñi nga xam ne yaroon na leen ak wooteem bi mu woote lan moo ko tax a jóg. Mag ñi nga xam ne àndoon nañoo ak moom, melal giñ melal, décrire giñ décrire, description biñ def ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi, niñ meloon ak seeni jikko. Ba andi woon nañ ci Sëriñ Xaalima Jaxate Kala mi nga xam ne dund na ak murit ñi, mu wax nan lañ meloon. Ñëw nañ ci Cheikh Ibrahima Diop Machari yi moom it ak Sëriñ Mbàkke Buso ci lañ mujjee woon ci bayitam woowu mu doon wax ne huwal xawsu wal migyaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naaimu. Mooy lim doon wax ne sëriñ bi yar na suñuy yaram waaye yar na suñuy xol. Suñuy xol sell na, set na wicci, suñuy yaram nooy na, nangu na. Mu tegoon ca laa yaarifuuna siwa gishaani masjidihim wa darsi alwaaxihim wal xarsi bil jaradi. Mu ne muriti Sëñ Tuubaa yi daal dem ca jàkka ja miinoon nañ ko lool, waaye jàng ak jàngale tamit miinoon nañ ko lool, waaye amal njariñ société bi ñu dund tamit bokkoon na ci seenu melo. Loolu leeraloon nañ ci lañ ci war a leeral. Tey nag war a nekk suñ juróom-ñaareelu xaaj di talaata mardi 16 mai 2023, dëppook 25 ci weeru korite atum 1444 ci gàddaay gi. Ba tey ñuy continuer ci murid yooyu àndoon ak Sëriñ Tuubaa tam yaroon leen, lenn ci seenu melo ak programme njàngale mi, daara yi nga xam ne sëriñ bi tegoon na ko ak ni mu ko séddalee woon. Waaye nag ci suñ xaaj bu mujj bi, sëñ Ibrahima Diop Machar yi da doon melal ñi àndoon ak sëriñ bi, am fu mu fa doon waxe naan wahum shiraafun ziraafun minhum budala wa asfiyaun wa aqtaabun wa awtaadu. Ñu digoon leen ne leen maqaama yooyu dana am yuñ ci leeral rek ngir nit ki koy dégg mën a xam lu mu wund. Maqaama yooyu nag di li ñuy wax station mystique, ay daraja yoo xam ne nii ci wàllu tasawuf la aju, nga xam ne ak mos li ñu naan guu mooy tax nga xam ko, waaye manees na la ko misaal ba nga xam ci aslëf.
Muy dafa am lu ñuy wax xutbu ak lu ñuy wax awtaad ak i abdaal ak i nujaba ak i saalixun ak yu demee noonu. Ndax Abdullah Ibnu Mas'ud dafa nett li mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yazaalu arbauna rajulan min ummati qulubuhum ala qalbi Ibrahima alayhi salaam yadfau llahu bihim han ahlil ard yuqaalu lahum al abdaal. Abdullah Ibnu Mas'ud nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono june faaw 40 ci samaw xeet, 40 personnes yoo xam ne nii seeni xol mel na xolub Ibrahima alayhi salaam, nga xam ne ci ñoom la suñ borom di défendre waa suuf, ñoom la ñuy wax al abdal. Ndax dañuy wax ne suuf si jamono june faaw ab xutbu di fi ne. Xutbu nag mën nañoo am xutbu yu bari, waaye nag am na lu ñuy wax xutbul xaws, ki nga xam ne mooy doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy kilifa ak ñëpp, ñëpp ci moom la ñu roote, moom mooy jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yilif àdduna bépp ci wàllu baatin. Xutbu boobu nag am na lu ñuy wax ay awtaad, ñeent ñeent la ñu doon. Am na lu ñuy wax ay abdaal, 40 la ñu doon. Ak i nujaba 70 la ñu doon, 70. Ak i saalixoon 360 la ñu doon. Nga xam ne bu doonoon ab néeg boo xam ne ni ñeenti koñ la, day mel na awtaad yi ñooy guum ya ko téye, waaye digg bi nag nga xam ne mooy tax ñuy wax néeg bi, kooku mooy xutbu bi. Awtaad yooyu sax mën nañoo ëpp ñeent. Ni nga xamee ne abdaal yi nee na 40 la, mën naa ëpp 40. Nujabaay yi ñu wax 70 la, mën na koo ëpp. Saalixoon yi nga xam ne muy gaa yu baax yi nga xam ne nee nañ 360 lañu doon, 360, mën nañ ko ëpp. Lu mel ne ab daal dañuy faral di wax ne bu fi mën naa wuutu xutbu, mën naa wuutu xutbu. Loolu nag daraja yoo xam ne nii ahlu tasawuf yi wax nañ ci lu bari, waaye am na nettali boo xam ne ni tamit buñ ko nettalee dana gën a mën a leeral lii. Dégg naa ci sëriñ Abibu moom Sëriñ Moodu Cheikh, mu ne dégg na ci Sëriñ Moustapha Jaxate moom sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Moustapha Jaxate nag ku fi fekk sëriñ bi la jataay ak moom, sëriñ bi wax muy dégg. Nee na Sëriñ Baara Xurija moom Mam Mor Jaara mas naa ñëw ci sëñ Amsatu Jaxate di fa wax ak moom ci mbirum Mam Mor Jaara ak mag ñi ak mbokk yi nekkoon ak sëriñ bi, ñu ci sëriñ bi njëkk a defar. Nee na sëriñ Amsatu Jaxate ne ko mbokk yi de Mam Mor Jaara magam la ci njëkk a defar, moom sax la ci njëkk a takkal maqaamam labdaal. Labdaal mooy li ñu waxoon léegi. Mu ne ko lan mooy labdaal? Mu ne ko labdaal de bokk na ci ay mbiram, bu fi xut bu nekkut moo koy wuutu. Bokk na ci maqaamam labdaal tamit, jamono june bés bu set balaa jant fenk dana wër kaaba ga juróom-ñaari yoon. Kon muy maqaama mu kawe. Li tax ñu koy nettali nag mooy sëñ Ibrahima Diop Machari day wax ne ñi àndoon ak sëriñ bi amoon nay abdaal, amoon nay aqtaab, waaye nag xutbul xaws bi nag moo nekkoon sëriñ bi, nga xam ne moo nekkoon umdatuhum, comme ni mu ko waxee ci bayu di al xawsu sayyiduhum xaqan wa umdatuhum, comme niñ ko misaale ci néeg boobu nga xam ne ñeenti koñ la, awtaad yi wër ko, waaye nag digg ba mooy xutbul xaws yi nga xam ne ñëpp ci moom la ñu roote. Bokk na ci nga xam ne tamit maqaamay abdaal la, mooy danañ mën a tuxu ci barab yu bari, suñ borom may leen ñu mën a soppi ko jëmm yu bari.
ngir xetli aw nit. Kon yi ay maqaama la yoo xam ne ni ahlu tasawuf yaatal nañ ci lu bëree bëri. Kon abdaal yi kon day mel ne ñoo tege ci awtaat yi. Bu dee awtaat yi nag bokk na ci seenu melo, duñ sàggan mukk walif seen borom lu toll ne raf-rafu bët. Duñ dajale ci àdduna lu dul luñ mën a suturloo ba jaamu Yàlla. Rëcc-rëcc yi nga xam ne dana dal mbindeef yi seen diggante seen borom, ñoom du leen dal, ñoom awtaat yi. Waaye bu dee abdaal yi nag, ñoom day mel ne ñoo tege ci awtaat yi. Ñoom nag léeg-léeg mën nañoo sàggan, waaye dañ koy dab dabaatal ci fàttaliku, waaye duñ tay mukk def bàkkaar. Bu dee nujabaaw yi nag, ñoom ñoo tege ci abdaal yi. Bu dee saalixoon yi, muy gaa yu baax yi, mooy ñi ragal Yàlla, ñi nga xam ne suñ boroom da leen a melal ci ak maandu. Mën nañoo def bàkkaar, waaye dañ koy gaaw dab dabaatal ci jéggulu Yàlla ak rëccu. Moom la suñ boroom da wax ne inna alladina taqaw iza massahum taifum min ash-shaytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun. Ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, buñ xawee sàggan tuuti lu bàyyi ko seytaane laal leen, dañuy gaaw fàttaliku, dab dabaatal, tegewaat ci yoon. Lii nag xëy na liñ ci leeral gën naa xóot loolu, waaye ngir nit kiy dégg baat yi rek xelam am ci lu mën a dem, lu mën a jàpp, waaye lefu yaatu la woo xam ne nii neexut a dajal. Waaye ñu bàyyi xel na nag maqaama mi nit ki toll tey ci biir 3 fan rek mën naa weesu maqaama lool woowu dem ci maneen mu ko gën a kawe, ndax ab dox ci wàllu Yàlla léeg-léeg day mën a nekk lu gaaw. Looloo tax dañ naan daraja yii ñu la wax, bu ci kenn manqué, daraja ja nekk ca suufam lañuy jël kenn remplacer kooku. Waaye bu dee ci saalixoon yi, gaa yu baax yi moom, bu ci kenn manqué, dañu xool ci nit ñi rek kenn koo xam ne ni dañ la mën a yóbbu foofu. Kon loolu lañ amoon lu ñu wax ci mbirum maqaama yooyu. Kon noonu la sëñ Mbàkke Buso melele woon ñoom murid yi, ci nga xam ne dañ daa jaamu Yàlla, di jàng ak a jàngale ak a liggéey, di daan seen doole ngir mën a amal njariñ seen société. Ñooñu mooy murid yi sëriñ bi yaroon. Bi mu leen yaree nag ba sanc leeloon ay dëkk, ñoom it ci yoon woowu rek lañ jaar ak ñi ànd ak ñoom. Ndax ku sëñ bi pare ci yow, day mel ne mbooloo mi day putti putti jëm ci yow ngir baax geeg sell geeg njariñ gi ñu gis ci yow. Bi mbooloo mi ñëwee ci ñoom tamit, na leen sëriñ bi yare woon, ñoom it ci loolu rek lañ continuer. Nga xam ne ci ak Yàlla da nga koy gis ci ñoom, ak Yàllaa moo tax nit ñi daa leen bëgg bëgg gu wér, boo xam day mel na ruu yi dañuy diri ko jëm ci ñoom, nit ñi di leen bëgg. Nga xam ne ñi daa ñëw ci ñoom dañ leen daa wommat jëme leen ci seen borom ci ñaar yi: fexe ba bépp ayib sikk bu nekkoon ci ñoom ñu dindi ko, takkaayal leen ak i leer ak jikko yu baax ak i ngëneel. Te ñaar yi ñu wax muy taxliya, fexe ba li nekk ci nit ki te waru cee ne lépp nga génne ko, boo paree daal di koy defal taxliya, sol ko ay leer ak i maqaama ak i ngëneel. Ñaar yi mooy résultat bi nga xam ne mooy jóge ci liñ naan tërbiya. Buñ nee nit ki tërbiya nañ ko, bu dee tërbiya ga wér na, dangaa war a xool ba xam jikko yu bon yi génne nañ ko ci moom wala déet. Ginnaaw bu génnee, ndax takkaayal nañ ko ak jikko yu baax ak i ngëneel ak i leer. Kon bu ñuy wax tarbiya ruuhiya, muy tarbiya, résultat ba nga xam ne moo cay amee mooy li ñu naan taxliya rekki ak taxliya takkaayal. Woote sëriñ bii nag ci lii rek la aj la sukkandikoon, muy tarbiya. Te tarbiya weesul yar nit ki ba jikko yu bon yi génn ci moom, fexe nag bu jikko yu bon yi génnee ci moom ba nga xam ndab li set na, nga duy ko ba mu fees dell.
Ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi pare woon ci ñoom, yar leen ba pare ci ñoom nag, am ñu ñëw aju ci ñoom, xeetu lor bu ne lor nañ leen ko ca fa nga xam ne fa lañ nekkoon, di leen xatal, di leen lor, di leen rambaajeeg buur yi ak jaraaf yi ak ñi mel ne ñoom, nga xam dañ leen daa fitnaal, di jël seeni alal, di lakk seeni kër, di jël seeni tool. Te loola bañ koy def de, defuñ ko ngir murid yi dañoo yàq, wala ngir murid yi dañoo topput loi bi fi nekkoon, wala dafa am njuumte buñ def, waaye kiñaan rek a taxoon. Buur yi dañ leen a iñaane woon, ndax gis nañ ne taalibe yi ñi ngi màbb jëm ci ñoom, te ñoom ñoo nekkoon borom mbooloo yi. Lenn ci jullit ñi tamit, comme ni ko Minanul Baaxil Xadim waxee bu sëñ Basiiru, dañ leen a fiire woon, ndax mbaax gii ñu baax dañ koo miinutoon, yaru gii ñu yaru, jikko yu baax yi ñu yor boole ko di daan seen doole, miinuñ ko woon. Mbooloo mi di màbb jëm ci ñoom nag, lenn ci jullit ñi fiire woon leen, ndax dañoo nekkoon ay murit ñoo xam dañ doon wut Yàlla te dëggal ca, gëmoon ak li gëm war a làmboo lépp, nekkoon ay jullit yu doon jëfandikoo seen diine te daa def lépp te Yàlla tax, di bàyyi xel Yàlla. Kon ay mu'min lañu woon, ay muslim lañu woon, ay muhsin lañu woon, comme niñ ko leerale woon ci suñu xaaj yi weesu. Ñu ànd ak sëñ bi, am ci moom pas-pas bu rafet, lépp lim leeni digal ñu di ko def. Te sëriñ bi lim leen doon digal weesuwut: fajtahidu fil ilmi yaa ixwaani wa taatil mawla bila tawaani, comme nam ko waxee ci Jawharu Nafis. Mu ne na ngeen farlu ci sàkku xam-xam, waaye nag na ngeen farlu ci topp Yàlla te bu leen ko yeexe. Ndigalu Sëriñ Tuubaa lii lañ daa jëfandikoo. Ndigal yooyu tamit mënees na ko tënk ba tey ci wajtanibu ahwaa nafsin wabtidaa wastaxilu fi kulli xiinin bittibaa. Li sëriñ bi wax ne na ngeen moytandiku bànneexu bakkan, lépp lu sa bakkan bëgg rek nga topp ko ca. Na ngeen bàyyi tamit topp bidaa, te seen yitte yépp nay nekk topp sunna. Kunu muhibbiina alxuyuura li jamii xalqi ilahina almuqaddimil badii. Yéen murid yi, li ma leen digal daal mooy yéene leen mbindeef yépp aw yiw ngir jëmmi suñu borom. Lii dong lañ leen doon xatale, tegu ci njub rek. Waaye nag murid yi, xatal yooyu ñu leen doon xatal dolliwu leen lu dul gën a dëggal ci liñ ne ak wan ginnaaw rafet rafeti àdduna yi nga xam day dox seen diggante suñu borom, daa di dëgmal Yàlla ci di def xidma, lépp loo xam day jariñ mbindeef yi ngir Yàlla ñu di ko def. Murid yi daal nii lañ meloon. Kon melal yi ñu leen melal, njariñ li mooy képp ku ko dégg ci jamono ji nga xam ne ñii daal yoon wii lañ jaaroon, yoon wii la leen sëriñ bi jaareloon. Ñooñu nag ñoom la sëñ Mbàkke Buso daa wax, doon wax ci ñoom ne wallahi maa raaytu wa maa sami'tu xayran minhum. Giñ naa ci Yàlla, man sëñ Mbàkke Buso de mësumaa gis, mësumaa dégg ku gën ñooñu, ndax yoon wa saxaaba yee jaaroon dong lañ jaar, wàccuñ ko, moom la leen sëriñ bi jaarale. Ñoom lay faral di wax moom sëñ Mbàkke Buso, ñoom ñooy arrailul awal, ñooy uur bu njëkk ba. Bu ñuy wax murit tañ xame ko ci Sëriñ Tuubaa, ñii mu yar ñu doon melal, ñii ñooy uur bu njëkk ba, génération bu njëkk ba daal ñooy ñii nga xam ne lu fi soqi ko ci ñoom ñii la soqi ko, nga xam ne dañoo mujj nekk kàttan goo xam ne ni faaw nga bàyyi leen xel ci mbirum diine lislaam, ndax taxawaay bañ ca taxaw. Waaye nag dund bu àdduna bi tamit jeexital nañ ci jeexital goo xam ne nii mënoo nekk ci réew mi te doo leen bàyyi xel, Ndax pàcc dund gune ci àdduna bi am nañ ca jeexit. Boo dugg rek, moo xam wàllu mbay la, wàllu sàmm la, wàllu ràbb la, wàllu jënd ak jaay la, lu mën di doon ña nga ca. Ndax sëriñ bi lam leen jàngal mooy ginnaaw buñ gëmee Yàlla, di jaamu Yàlla, di rafetal seeni jëflante, nañu daan seen doole ngir mën a amal njariñ seen société. Waaye nag sëriñ bi lii da ko wutaloon programme, daa di wut ay daara, daara yoo xam moom ci boppam moo ko doon contrôler boppam, moo doon wax nan lañ ci war a doxe, lu ci war a jubbanti moo ko daa jubbanti. Daara yooyu nag ñetti xaaj la, xaaj bu ci ne bokkut ak sa moroom. Am na xaaj boo xam ne nii ci Alxuraan la jëm, ñi nga xam ne toll nañ ci xamlu. Sëriñ bi day tànn ñoo xam ne nii moo leen yaral boppam, pare ci ñoom ñu yor jikko yu rafet, ñu xam li ñu war a xam ci seen wàllu diine, mu tërbiyee leen, mu tànn leen, nga xam ne wóor nañ ñi ñu baax lañu doon, mën a baaxal ay nit, mu tànn leen ngir njàngalem Alxuraan moom. Mën nañ cee tudd ku mel ne Cheikh Abdourahman Lo ci ñooñu mu tànn, ñiñ ci mënee tudd ñeneen ñu bëree bëri ci wàllu Alxuraan, ay sëñ Baara Xari Faal, ñooñu ñëpp ci ñooñu lañ bokk. Lu mel ne Maam Mor Jaara borom Saam, nga xam ne ci ñi ñu ràññee woon ci wàllu xam-xamu Alxuraan, ngir koo xam ne ni pare na ca mu mën laa wéralal sa Alxuraan, comme ni mu ko defee la ñoom sëñ Mbàkke Buso ak magam sëñ Cheikh Buso, ñoom sëriñ Fallou ak sëñ Modou Moussa ak ñi demee na ñoom. Nga xam ne sëriñ bi ñooñu mu tànn ci ñoom la daa yebal doomi murid yi. Sëriñ bi nag doomi murid yépp ci mboolem couche sociale yi la ko daa tànn. Duñ ne ñii ñooy doomi kilifa yi ñooy jàng Alxuraan, déedéet, ñëpp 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 ñoo fa daa dem. Daa leen dénk nag ñu fexe ba mokkal téere bi Yàlla bi te mën koo bind te duñ ko xool. Moo tax sëriñ bi daana wax ne àdduna bii de dara jëru fi nga am doom joo xam ne ni mën naa mokkal Alxuraan nga sàggane ko ba mokkalu ko. Doxin wi ñu ci daa doxee tamit, képp ku mas a mokkal Alxuraan dalay fonk fonk goo xam ne nii dana xeemeem loo ñeneen ji ngir ñu mokkal Alxuraan, ndax da leen daa teral teral goo xam ne ni kaneen ku dul yow dana la ci ñee. Nga xam ne loo ko masaa jox lu dul Alxuraan tegal foofu la lay wax. Lu masaa xat-xat, même bu masaa dugg xalwa, day batale ne bu dee ku mokkal Alxuraan bu ñëwee nañ ma ko teralal. Nga xam ne suñ jamono jii nga xam ne boo bëggee audience sax fenn faaw nga mel leen wala nga am relation yi, waaye bu ku mas a mokkal Alxuraan wala ku yor kaamilu Alxuraan ñëw ci moom, kooku moom ku koy neex a gis lay doon. Kon nga xam ne sëriñ bi xeetu doxin wu ne doxe na ko ngir sawarloo ni lii ci Alxuraan. Kii ma doon nettali rek muy sëñ Moustapha Jaxate moom sëñ Amsat Jaxate, nettali na sëriñ Abibu moom Sëriñ Modou Cheikh moom sëñ Baara Xureja ne ko moom sëñ Moustapha Jaxate nee na ko man de bi ma mokkalee Alxuraan sëñ Amsatu daa am ku ma booleel ne ma demal siyaare ji sëriñ bi. Sëñ Moustapha Jaxate nee na bi ma ñëwee sëriñ bi ne ma noo def ak téere bi Yàlla bi, ma ne ko mokkal naa ko, mu ne ma bisimilah. Nee na may tari may tari may tari ba ci yàgg mel ne sëriñ bi dafa am xaal, ne ma neex ma doy na. Nee na ba ci yàgg mu daal di dandu dem ci geneen kees. Bi ma ñëwee toog mu ne Moustapha bisimilah. Nee na ma tàmbaliwaat di tari di tari ba ci yàgg mu ne diis ginnaaw néeg bi nekkoon suñ ginnaaw mu dem fa. Day mel na nee na booba maam Cheikh Anta borom Gaawaan moo doon nuyoo. Nee na benn super ma nga foon boo xam ne nii ginaar ma nga ca woon ak lu ne. Sëñ Moussa sax bu koy nettali nee na lem sax ma nga ca woon. Nee na sëriñ bi laal ci daal di jox Cheikh Anta. Sëriñ bi ngir fonk Alxuraan ak ci Alxuraan ji nekk ci dënn bi Nee na super bi la yanu ñëw ba ci man ne ma Moustapha bisimilah xéwalul. Kon loolu ak sëriñ bi dayo bam amoon, xat gam xatoon, mbooloo mépp jublu ko. Koo xam ne nii tuut tànk la ci zaahir, mokkal gu mokkal alxuraan tax muy taxawaay bu mag bi ci moom. Lii rek aw yoon la wum jaaroon woo xam ne nii wan na ci népp ne alxuraan des koo war a teral, képp ku ko yanu mokkal ko waroo koo yemale keneen. Nga xam ne dala daa jegeel ci boppam jege goo xam ne ni kiimaan la. Bañ na ko sax ku mokkal alxuraan bu ko masaa yónni da daa wax na dox ndànk ndax lim yanu moo diis. Nga xam ne lépp luy tax nit ñi mokkal alxuraan rek da ko daa def. Moo tax suñ borom fay na ko jox ko ci résultat ba suñ jamono ji ñi ngi koy gis ci ay gone góor ak jigéen ñoo xam ne nii mokkal nañ alxuraan ci seeni dënn, fees lool daara yi. Defukaayu téere boo dem danga fa gis ay kaamil yoo xam ne ni ay gone yuy topp njàngalem sëriñ bi ñoo ko mokkal bind ko. Nekk kaamil yoo xam ne mbind mu rafet la, xereñe lool ci seen mbindum loxo. Ba tey gone yi ci lool yoon woowu lañ aw di sonne woo alxuraan, ñuy jënd sax ay kaamil di jàng alxuraan di digg ay maanaam. Am na lu siiwoon lool ci bu yàggoon ak ci ay jamonoom ña jigéen ñi daal moom seenum njàng jërta sonn. Loolu sëriñ bi moom bi mu ñëwee da koo dindi ba mu set wicc. Ndax waykat yu njëkk yi ku mel ne boo demee ci diiwaanu Abul Allah Almaari yi ma ngay wax ne allimuhunna al ghasla wa nasja warat na waqallu kitaabatan wa qiraa fa salaatul fataati bilhamdi wal ixlaa si tujzi han yunisin wa baraa. Jigéen ñi daal moom da ngeen leen jàngal ëcc rek, ni ñu ëccee ak ni ñu ràbbe, waaye mbirum bind ak jàng moom jëru ko. Ndax jullit jigéen moom bu xasee man faatiya ak lixlaas rek daanaka doy na ko sëkk, jëru muy àgg ci Yunus ak suura Tawba. Loolu nag mi ngi tàmbalee amaat suñ jamono ji, am ñoo xam ne ni boo waxee njàngum jigéen ñu ne ah njàngum jigéen jëru ko, lu mu jàng bu duggee ci néegu say fàtte ko. Loolu nag du doxinu sëriñ bi, ndax sëriñ bi ka ñëwoon mu ne ko ana diw, moom de bàyyi na fa koo xam ne ni bu doon góor a de mata dal. Mu ne ko ba muy jigéen nag, ba muy jigéen nag ñoo ci yem képp de. Kon kooku taxawaay bii la taxawoon. Kon képp ku am doom moo xam góor la wala jigéen da nga leen a wala yemale ci yar ak seenum njàng, la la war ci ñoom nga def ko. Lii daal mooy njàngalem sëriñ bi. Nga xam ne dëng-dëng boobu amoon moom sëriñ bi da koo dindiwaat. Nga xam ne jigéen ñépp ba ci waa këram dañu doon fexe ba téere bi yàlla bi moom ñu xereñe ko, lépp li ñu war a xam ci xam-xamu diine ñu xam ko. Moo tax boo ñëwee ci ñi nga xam ne mooy murid yi nga xam ne topp nañ Sëriñ Tuubaa akum njàngaleem, da nga ciy gis ñu bari ñu mokkal alxuraan ci ay doomam yu jigéen ak ñeneen ñu dul ñoom, nga xam ne ñoom ci boppam dañoo mujj nekk ay yarekat yu jigéen yoo xam ne nii ñu bari génne nañ ci ñoom. Mën nañ cee wax rek misaal muy soxna Faati Ja di ab taawam, nga xam ne ñu bari ci soxna yi da leen daa yebal ci moom ngir mu yar leen. Nga xam ne buñ fa jógee li leen war ci seen wàllu diine danañ ko xam te danañ ko def nañ ko war a defee, ni nga xamee ne tamit la leen war ci seen kër tamit danañ ko xam, dañ ko mën a def nañ ko war a defee, te danañ fa jàngewaale tamit mécc. Kon lii mooy xaaj bi nga xam ne moo jëmoon ci daaray alxuraan ji. Kon suñ xaaj bii di ñëw danañ wax ci yeneen ñaari xaaj yi incha allah. Kon ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor. Jërë ngeen jëf.